Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Padoa la fa xewoon bërki démb, jàpp naa ne sëriñ bi mettitlu na ko ba mu waral mu ne ma bi ma gisee yëf yi ñu dóor ko, ma gis Sonko dugg ci kër gi, man fi ma toog laa toog, samay rongoñ tuuru. Mbokk yi, Ousmane Sonko nag ndekete am nañu ko bëgg, mais est-ce que dana nekk président? Question bi posé naa ko sëriñ bi te bëgg naa mu répondre ma ci. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëriñ Abdoulahi borom kurus gi, dinaa ko laaj ñaar ñii di bëree, muy Bombardier ak Tapha Tine, kan la jàpp ne mooy daan ci làmb ji? Ba tey Modou Lo ak Boy Niang tamit, combat bi tamit danañ ko laaj waxtu wi kan la jàpp ne instant bi mooy favori. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Cheikh Abdoulaye, ñoo ngi
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal halimul hakim. Ñu ngi nuyu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, murit, tiijaan, xaadir, laayen, ba ñu ci jàngu bi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaaji dégg.
Yow ndax sëriñu président Macky Sall nga?
Jotewuñ dara. Man tur boobu sax mën naa ne daf may métti bopp. Parce que Macky Sall lam digale woon ak sénégalais yi war na leen, fecc na leen kóllëre. Du ma nëbb nag sama féete ci Ousmane Sonko, ndax wolof danaan ragal péete day xañe wërsëg. Ñaanaluma Macky Sall, ñaanaluma ku ànd ak Macky Sall. Man Ousmane Sonko laa doon sëriñam, moom laay ñaanal, moom laa bëgg mu jiite réew mi. Ku nekk nag am nga sa sañ-sañ, am nga sa bëgg-bëgg. Bi jamono bi méttee lool, kenn ñemewut a génn wax, Cheikh Abdoulaye moo génn. Bi jamono demee nag ba sedd, ku nekk mën na génn ne yow yaay sëriñu Ousmane Sonko. Dëgg la naam, ku nekk am na yéene ñaanal ko Yàlla mu yegg fi mu bëgg a yegg. Waaye alaaji dégg, la ma gis Patte d'Oie métti na ma ba ci sama xol, ba ma ko gisee sama ronkoñ dafa tuuru. Sénégal nañ góorgóorlu, lii ñu Yàlla may ñu sàmmwante ak moom. Nee naa la jëmm ji mun naa leen benn Thomas Sankara la wala Patrice Lumumba wala keneen koo xam ne défenseur la woon ci Afrique. Kon nañ ci taxaw, bu ñu seetaan ba dara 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 tax Ousmane Sonko bu ñu rëccee. Kii mooy suñu dernière chance. Mooy dernière chance bi, alaaji dégg. Sénégalais yi nañ bàyyi xel jëmm ji. Bari na nag influence ñoo xam ne ñu ngi koy jaxase ak kilifa diine yi ci réew mi.
Point boobu danañ fa dugg côté kilifa yi, parce que am na ñu wax ne waa kër Ousmane Sonko yi ñoom ñooy saaga kilifa diine yi. Yaakaar naa wax jooju booy na ci noppi nit ñi, dinaa la ci laaj. Mais balaa boobu, sëriñ bi, da nga liggéey kurus ba nit ñëpp nangul la, ba tuddee la Cheikh Abdoulahi borom kurus gi. Nga ne ma fi jamono tollu bëri na lu nit ki di xëccoo di ko ñàkk, ñàkk am borom kurus moo ko waral. Waaye bëri na nit ki lu muy dugg di ko song te du ko daan, ñàkk a téye kurus moo ko waral. Sëñ bi, sa diggante kurus dafa mel ne kurus yow moom mooy sa arme.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Gis nga jaamu Yàlla bi nga gis mu am fetal di fetal muy dal fu ne. Wallahi lazim, kurus mooy bombe atomique bi gën a mag ci àdduna bi, kurus la. Ndax fii rek nga mën a toll. Ñaanal doomu aadama bu nekk ci xat-xat, nekk ci tiis, nekk Amérique wala Europe wala fu mu mën a doon, ci kurus la ñuy ñaanee Yàlla may ñu ci ndam. Te alaaji dégg, damay wax ne bari na doomu aadama yuñ ñaanal Yàlla bañ tekki doon dara ci biti réew. Cheikh Abdoulaye bu leen wooyee sax duñ jël seen téléphone yi. Te loolu wor la. Waaye nag man loolu amaluma benn njëriñ. Li ma ci jublu, Yàlla rek laay liggéeyal. Am na nag jëmm yoo xam ne jaral na leen, wala man su ma jaraloon sax, képp ku ma ñaanal Yàlla nga am li nga bëgg, boo ma feccee kóllëre ñu jëflante. Waaye nag day fekk boobaa dootul nekk te Yàlla tax. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Bari na ñu nekk France am jafe-jafe ci wàllu kayit, wallahi la azim, bañ na bés sàngam ñu génn woo Cheikh Abdoulaye di lox, woo Cheikh Abdoulaye di jooy. Waaye dañu ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, suturaal ñu, jëmm yooyu toogaat ci bërëb ba. Alaaji dégg, di nga gis koo xam ne dañ naan la dat sàngam ñu refoulé la. Cheikh Abdoulaye am lum liggéey ci Isa jaa nasrullahi, am luñ ci liggéey boole ko ak garab goo xam ne lem dafa am, maanaam yamb yi dañoo yéeg ca garab ga, ñu jël xas jox la nga boole ko. Wallahi nekkal ci bërëb ñu lay xeex, kenn mënu la faa jëlee. Nekkal ci dëkk ñu bëgg la refoulé, Kenn mënu la génnee ci dëkk ba. Jëflante nañ ceeg nit ñu bari. Am na ñoo xam ne ñu ngi am kóllëre di sàmmwante, am na ñoo xam ne amuñ kóllëre ak Cheikh Abdoulaye. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Alaaji dégg, dama lay wax ne kurus, képp ku wax ñaan Yàlla, wax kurus. Kurus nag mbir la mu ñuy jëfandikoo ngir compter, waaye nag dafa am ci kurus yoo xam ne Yàlla daf ci def lijaaba. Lépp lu ci boromam ñaan mu nangu. Kurus gi, Alaaji dégg, bu ma la ko joxoon, loo ci ñaan mu nangu. Ndax boromam dafa xam heure nangu ñaan, dafa xam ci weer yu ñuy nangu ñaan, dafa xam ci bërëb yi ñuy nangoo ñaan. Kon nag kurus ñun dañ ko tarbiya. Nekk xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, topp yoonu Yàlla, di zikkar, di tudd Yàlla, bañ tuddee ñu borom kurus. Kon nag ñun suñ kurus, kuñ ci bëgg a fal ñu fal la, kuñ ci bëgg a folli ñu folli la. Kurus moo faloon Macky Sall, kurus moom moo koy folliwaat. Te suñ kurus yi koy folli, suñ kurus yi ci la bokk. Président Macky Sall, ñi koy folli, suñ kurus yi ci la bokk.
Ci la bokk. Alaaji. Sëñ bi, gis naa la tamit nga teg lu mel ne tableau tomb xaatim. Tey bëggoon naa xam xeeti tomb yi yan façon gàllaaj la.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Mbiru ramlu la. Ramlu nag yàgg na fi, am na cosaan. Wax naa leen ne Alaaji dégg, sarax ci wàllu ramlu, seet ci wàllu ramlu, da ngay gis ne lépp luñ ci wax doomu aadama dafay tolloog 7 fanu xalwa. Gis nga ku tëju 7 fanu xalwa, génn, bépp sarax bu mu la digal, loolu noonu dafay tolloo ak ramlu. Kon ramlu nekk na loo xam ne jamono yonent Yàlla Idris ba léegi nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo. Ramlu di nga seetal, Alaaji dégg, ba xam doomu aadama bi ban bés lay génn àdduna. Ramlu dana seet ba waat ne lii ma la wax dëgg la te dara du ko dindi. Moo tax ñun lépp lu ñuy bëgg am lu ñu leer naññi naññi naññi, Alaaji dégg, dañuy jaar ci buntu ramlu. Kon nag lii yoon la rek wu ñuy jaar ngir xam yenn ci aajo doomu aadama yi, ndax nit ki lépp loo bëgg a xam, laaj ko suñ borom bi, dana la ko xamal. Te def na bunt yoo xam ne buñ fa jaaree, lépp lu ñu bëgg a xam ci doomu aadama bi, ci teyam ak ci ëllëgam, Yàlla danañu ko xamal, incha Allahu rabbi.
Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, gis naa ne tamit sëriñ nga boo xamante ni Yàlla may na la ak jagle ci nopp. Waxuma sax jëkkër ak jabar yu am problème te bëgg a juboo, mais des fois ñu gis nit ku weex ak nit ku ñuul am problème, ma gis nga noobal leen ba ñu bëggante. Ñaata Sénégal la ñoo nekkoon Dakar ak ñaata Sénégal la ñoo nekkoon Saly, nga noobal leen ba ñu am ay tubaab, tubaab yooyu jël leen yóbbu leen bitim réew, te ba tey noob ga tojul. Am na ñu mën a noob, mais des fois noob ga tamit day faral di toj.
Alaaji dégg, dafa am bayre tubaab, dafa am loo xam ne soo ko takkee, nit ku xonq bu la gisee day am cofeel ci yow. Loolu mooy bayre tubaab, dañ koy liggéey. Bayre tubaab nag, kuñ ko liggéeyal boole ko, dafay ànd ak karawu tubaab. Boo ko takkee, bépp nit ku xonq ku la gis day am cofeel ci yow, moo xam biti réew mi nga nekk, moo xam ci réew mi nga nekk. Képp kuñ ko liggéeyal nga am ci ndam. Mbiru tubaab nag, aka bari sëriñ su wax ne mën nañoo jàpp tubaab.
Yombul de.
Jàpp tubaab dafa am yoon. Chaque jour nit woo ma, dama am ci tubaab bu may ñaanlu, weexal naa ci 100 sëriñ, aw ma ci ndam. Nga ñëw ci Cheikh Abdoulaye, balaa moo man 3 fan bépp aajo fajo. Alaaji dégg, li koy sabab mooy nit ku xonq dafa am yoon. Li jàpp nit ku ñuul jàppul nit ku xonq. Ndax nit ku xonq dafa nekk doomu aadama yoo xam ne dañu bëri sobe ci seen wàllu yaram. Doomu aadama bi bëri sobe ci wàllu yaramam, am na fooy jaar bu ko jàpp doo ko jàpp. Dafa am yoon. Damay wax sëriñ si nañ dem ñu jàng ji asraar, xam xelmu nujum, xam ci bidiwu doomu aadama lan la, fan la ñuy téye doomu aadama ba du yëngatu. Alaaji dégg, mbir boole dama ci am xususiya, dama ci am may gu mat sëkk sëkk sëkk, te maa ngi sante Yàlla suñ borom bi loolu, di waxtaanee xéwal yi ñu jox, wa amma bi nixmati rabbika fahaddis, di waxtaanee xéwal yi nga xam ne jox nañ ñu ko ci loolu. Mbiru noob dama ci am lu wér a wér a wér, ku ma ci téye doo rëcc. Buñ génnee ci loolu yépp, nee naa la man sama waajuru góor ci boppam, Yàlla daf ko ci mayoon may ba nga xam ne secret yooyu bi mu ñu koy jox, daf ñu waatal ci lu bari nañu lii man maa leen ko jox, muy ay mbóot yu wér sëkk. Képp koo leen ñaanal Yàlla, di ngeen ci teg bët, dina ko gis jaxratan. Ndax lan? Amoon na moom secret boo xam ne mu ngi ko jëlee ci benn rëbbkat ci wàllu nopp.
Moo tax mbiru nopp ambassadeur laa ci.
Alhamdulilah.
Ndax sama waaju dafa jël ci benn rëbb secret ci wàllu nopp. Ndax dafa gis rëbb bi, dëkk bu mu dugg jigéen ñi topp ko, jabaru jàmbur yi topp ko. Mu laaj rëbb bi: "Yow, lan mooy sa secret?" Rëbb bi ne ko: "Dafa am bés mos rëbb ba sonn. Sonn lool, naaj bi tàng, ma toog ci benn ron garab, dégg ñuy waxtaan. Ndeke jinne juy waxtaan la ak doomam. Jinne ji ne waajur bi: Man dama ñaani woon doomu diw, dañ maa dàq." Mu ne ko: "Dàq?" Mu ne ko: "Subaa ci heure bi ñëwal, danaa la jox tegtal boo xam ne soo yeggee danañ la ko may te soxna si dana la topp." Heure ba jot, rëbb ba toog ci même place. Jinne ji di jàngal doom ji jat bi. Doom ji naqari xel, mënu koo takk. Waaye rëbb bi ci toppaat toppaat boobu takk na ko ci.
Takk na ko ci.
Kooku ci dundam, dëkk bu musa ñëw nit ñi dañ koy topp. Siru boobu nag di dox ba yegg ci sama waajuru góor, doxaat ba ñëw ci ñun. Kon Alaaji dégg, mbiru nopp damay wax buñ ma ciy laaj, parce que ambassadeur laa ci, ñi ma ci defal ñu gis mën nañ maa booleeg ñeneen. Bëggatuma sax wax ci mbiru nopp. Li ma ci xam dafa bëri. Yoon yiñ ci xam ci wàllu alxuraan bëri na, liñ ci xam ci wàllu sunguf bëri na. Alaaji dégg, am na lu ñuy liggéey def ko ci bopp mburu, nga suul ko. Nit ki ni mu bëggee mburu, ni mu bëggee ndox di ko naan, noonu lay toppee sa jëmm. Mbir moomu daal am nañ ci lu wér, mayetuñ ci délai bu sori. Liñ ci liggéey 3 fan bu matee di nga ma owaat ne aajo yëpp faju na, incha Allah.
Ay co numéro téléphone Cheikh Abdoulahi borom kurus gi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais cheikh bi, am na waxtu woo xamante ni waxtu sangat la, waaye am na waxtu woo xamante ni du waxtu sangu. Dama gis ne jamono jii li ngay liggéey ci cangat bëri na. Gis naa ñu bëree bëri ñoo xamante ni ñëwoon nañ fi ca jamono jee passé, nga ne leen bàyyi leen ba weer sàngam ngeen ñëw. Dafa mel ni mbir mi mbirum taal doomu aadama jamono ji instant yi ci la gën a neexee de.
Waa, dafa am waxtu. Lépp loo gis dafa am waxtu. Dafa am bés, dafa am heure, dafa am saa, dafa am lépp. Waxtu wu nekk nag ak jagle yi ci doomu aadama yi ci Yàlla di joxe. Am na sangat yoo xam ne dañuy dox ci jamono yépp. Am na sangat yoo xam ne ci weeru rajab la ñuy gën di dox. Am na sangat yoo xam ne ci weeru gàmmo lañ koy sangoo. Sangat bu ci nekk day faral di am waxtu, waaye am na yoo xam ne nag ci bépp jamono lay dox. Am na sangat boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci sóoratu Waaxi'a, ministre des finances. Am na lu ñu ciy liggéey, jox ko doomu aadama bi mu taxaw fu kawe, sangoo ko, mbiram dana yëkkatiku, lépp lu mu yootu dina ci jot.
Alhamdulilah.
Wax naa la ne am na sangat yu ñuy def ci weer wu nekk daal, Cheikh Abdoulaye am na lu mu ciy liggéey. Waaye nag am na loo xam ne bañul benn bés. Wax naa leen ne ñun danañ jox doomu aadama, danañ ubbi nit ba ubbi wërsëgam, ubbeeku gu gaaw a gaaw a gaaw. Ubbeeku gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Cheikh Abdoulaye am na ko ci yoonu alquranul karim. Wax naa leen ne alquran amul lu ci nekkul di jëriñ doomu aadama. Moo tax ñun sangat, wax naa la ne alaaji dégg, weer wu nekk ak luñ ciy def. Weer wu ne ak sangat xeet buñ ciy def. Dafa am weer yoo xam ne weeru xalwa, même ba ci xalwatu sax, dafa am weer yoo xam ne dañoo lëndëm tëriis, am weer yoo xam ne dañoo leer naññi. Kon nag jaam bi il faut mu xam loolu yëpp. Boo ko xamul, pour nga taal nit ñi ñu tàkk dafay jafe. Moo tax damay faral di wax ne sëriñ si nañ gëstu, nañ uti ji xam-xam, nañ sàkku xam-xam. Yonent bi daf ne talabul ilmi faridatun. Nañ sàkku xam-xam, farata la. Nañ ko sàkku, nañ ci sonn. Paaseegul de. Suba suba mën nga dem ci ay kilifa, tarbiya leen, ñu am mboot yañ yor yëpp ñu jox la ko. Man alaaji dégg, sama jàngum xam-xam ba léegi jeexut. Parce que doomu aadama bi heure boo xëyee yaa ngi ñaan Yàlla lu la yokk. Waaw, mbir mi daal mu ngi noonu. Cheikh Abdoulaye, ku fëgg buntam bi ubbeeku rek yitteel la. Di nga ubbeeku ba say morom ñu ñee la.
Bokk na ci yenn marié yi, bokk na ci li leen ñor mooy seen jabar yi. Jabar tamit ñu jox la ko guddi jot nga ni club rek daal di wàcc, loolu yaakaar naa àqu ndaw si gàddu nga ko. Sëñ bi, am na sunguf su ma gis nga ko doon joxe, gisuma ko fi nag tey, mais xam naa ne sunguf su baax la ci wàllum niw kattan. Loolee ku ko jël doo gaaw a daanu.
Ñu ngi sant sunguf soosu, waxtu wi mu ngi rupture. Waaye ñu ngi liggéey parce que daanaka lu jeex rek, buñ toogee benn semaine, ñaari semaine, dañuy delluwaat ci aajo jaam ñi. Ndax dañ ko liggéey ci ay plante naturelle, amul dara loo xam ne rax na ci. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, doomu aadama bi li koy faj na jàpp ne toujours mooy garab yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkam. Garab yooyu la ñuy jël, mu nekk mbir yu naturel. Doomu aadama boo ko jox, bu ko Yàlla dénkoon ay soxna, Alaaji dégg, soxna yooyu dana leen mën a jox aye te du ci jëlee benn fitna. Alaaji dégg, garab gi ku ko jëfandikoo di nga taxaw mu dëgër. Alaaji dégg, doomu aadama bi gaaw a jot boppam, bu jëfandikoo garab googu noonu dootul gaaw a jot boppam. Ndax loolu feebar la te jigéen ñi dañ leen di gàddul àq. Nit mën nga am jàmmi poos te doo am jàmmi ndigg. Werante bi bëri ci kër gi lool, dara waralu ko. Bu ñu ñëwee laajte, kenn du wax lan lañ jotee. Kon nag yow mii góor, góorgóorul ba yow sa kàttan nga am ko. Soo ko amee di nga am baat ci kër gi. Li koy sabab bëri na, am na ñoo xam ne diabète moo leen ko def. Am na ñoo xam ne hémorroïde moo leen ko def. Am na ñoo xam ne dañ doon faral di foyee seen bopp, di foyee seen awra moo leen yóbbee loolu. Am na ci ñoo xam ne rab moo leen def loolu. Lu mu ci mën a doon, bunt mu ngi fi ci wàllu plante naturelle, waaye am nañ yoon ci ayatul kursi yu loo xam ne buñ la ko joxee nga def ko saafara, da nga koy def ci bool, dugal kur ci digg bool bi, nga sang ko ba mu set, nga naan ca ndox ma, la ca des nga sang ko. Gis nga kur ni mel ci gën, noonu ngay mel ci soxna yi.
La ilaha illallah.
Muy lu wér di alquranul karim, ñu liggéey ko ci ayatul kursi yu. Lu doy waar laa lay wax, Alaaji dégg. Saafara boobu boo ci sangu woon naan ci, bu subaa di nga ma woo ne ma góor gi la nga ma joxoon dolli ma ci.
Boobu de jar naa ut te jar naa am. Sëñ bi, nit ki ndax mën naa aaru ba ku ko liggéey am problème?
Kaaraange fi lañ ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindéef yi, liggéey nañ ko. Gannaaw biñ ko liggéeyee ci la falax wàcc ak naas. Nga boole bii di juróom benn, bii di juróomi aaya. Fekk façon nañ ko 11 fas. Yéefar bu ñuy wax Labida ibn Axsal moo façon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne ay cëram ak lépp am nañ problème, waaye bi nga xamee ne Jibril alayhi salaatu wasalaam taxaw na wax ko njabar gi mu ngi ca teen sàngam, yonent bi yónni Seydina Alin, Abbas, ñëpp dem xooli, dem ba gis ne ndox moomu dem na ba soppaliku deret. Yàlla indi kaaraange. Te pourtant Yàlla nee na ko wallaahu yaxsimuka mina naas. Kon nag wane na karaama que ne doomu aadama bu ne mën nañ la liggéey. Te dañoo toll ci jamono kaaraange. Gis nga réew mi yëngu-yëngu bu fi nekk. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk kaaraange, moom lay yëf yi di yóbbu. Maanaam ñi ñàkk kaaraange la ngelaw li di yóbbaale, du fi bàyyi kenn kenn kenn. Tey réew mi bu yëngu woon, ñi ñàkk kaaraange ñooy dem. Ñi ñàkk kaaraange ñooy dem. Kaaraange am nañ ci lu wéer loo xam ne dafa am téere boo xam ne buñ la ko joxee nga takk ko, yow doo fekkee fu bal di tàkk mukk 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 mukk.
Alhamdulilah.
Lootoor la, da ngay kuute ak lépp luy lor doomu aadama. Tey bu kër gi doon tàkk, da ngay dem ba génn mu door a tàkk, wala mu tàkk ba pare nga door a agsi. Loolu mooy kaaraange. Kon nag nit ki na góorgóorlu ba am mucc. Boo amul mucc, muccoo. Ndax wax naa dañu soxla kaaraange ci kanam de. Ndax réew mi gis nañ fi loo xam ne nañ góorgóorlu. Ñu ngi téye almet gi nag. Ñu ngi foyee almet bu ko sànni ci ñax mu wow kongu kongu. Nañ xool Sénégal, réew yi ñu wër ñëpp nekkuñ ci jàmm. Bu yàggul am na ñu jógee Nigeria di ñëw ci gàmmu Taïba Niassène. Ñu dogaale leen ci yoonu Burkina Faso bi. Rey ci 13 nit. Te pourtant Burkina soriwul Sénégal. Mali mu ngi nii ci ay jafe-jafe. Guinée mu ngi ci ay jafe-jafe. Kon nag ñun nañ góorgóorlu, réew mi jàmm jiñ fi am nañ ko sàmm. Nañ jël réew mi ñu yóbbu ko ci dialogue. Waxtaan ak nit ñi. Ñëpp bokk ci. Kilifa diine yi ci réew mi lañ bokk. Nañ waxtaan ak kilifa diine yi, ay citoyen lañ.
Mais nag am na ñu jàpp ne sa waa ji ñi ànd ak moom ñooy saaga.
Wa comme ni ma la expliqué loolu, internet bi li ci xew dafa ëpp. Alaaji dégg, faux profil yi dañoo bëri. Ak a bëri kuy def Ousmane Sonko profil di saaga ndey guddeeg bëccëg, wala def Ousmane Sonko profil jël xalif généraux yi teg di wax lu ko neex, fekk feneen la bokk. Alaaji dégg, faw ñu xàmmee ñi ñëw ci jàng yi ak ñi raas dem.
Gis nga, patriote dëgg du saaga. Patriote dëgg da ngay bëgg sa réew, liggéeyal sa réew ngay def. Pourtant boo xoolee ci biir mouvement Ousmane Sonko, ay greffier rek nga ciy gis. Képp koo gis mu toog ci plateau rek, da ngay gis ne politique du métier am. Boo xaw ma yéen a ngi def analyse wala defoo leen. Boo leen xoolee plateau yëpp yëpp, képp ku toog, kii greffier la, kii inspecteur impôt et domaine la. Boo demee ci ñeneen, da ngay gis koo xam ne démb doon toon dara, musul occuper poste, tey milliardaire la, te du la wax fu alalam jugee. Kon il faut ñu def analyse, xool saagakat yi fan lañ nekk. Est-ce que saagakat yi waa Macky Sall lañ? Est-ce que waa Ousmane Sonko lañ? Yàlla rek moo xam. Nit ñi ñu ngi làqatu ci seen ginnaaw écran yi di wax kilifa diine yi lu leen neex. Te kilifa diine yi ci réew mi lañ bokk, seeni maam, seeni waajur ñaan nañ fi loo xam ne kenn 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 mënu ko effacer. Macky Sall mënu ci dara, Ousmane Sonko mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Kon nag nañ delloo si xel yi, ñu xool ñiy saaga ñan lañ. Alaaji dégg.
Cheikh bi, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre, waaye looy ñaax tamit mbër yi ku mel ne Tapha Tine ak Bombardier, est-ce que waruñoo bëri rek ba làmb jeexee ci li nga xamante ni moom mooy jël? Mais seen combat bu njëkk ba, taxaw googu ñu doon taxaw di dóorante, deret ji sotti, loolu tamit jàpp nga ne est-ce que jar na ko?
Alaaji dégg, combat bu yéeme ngay gis ci diggante Tapha Tine ak Bombardier. Di nga gis combat bu neex, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaye nag ku gën a pare ci mystique, yow yaay jël combat boobu. Wax naa la, làmb nag mbiru jinne la. Day am jamono joo xam ne ndam li day daw a daw ba ca kenn taxaw fa. Ndax làmb dana dem a dem a dem ba ci digg géew bi, ñu foqal ci victoire bi. Ndax réalité làmb bokkut ak réalité leneen. Dafa am ñoo xam ne seen mystique, buñ demee ba mbër yi taxaw la ñuy jël fitu benn mbër ba yóbbu. Kooku di arrière, di reculer ba daanu. Làmb lu ne moo ci am. Moo tax dama ciy bëgg a wax, waaye mayetuñ ma may wax, parce que bu ma waxee kii mooy daan, ñi mere ma, ma wax kii ñu te wax jamono dox na dox goo xam ne damaa bëgg am ñëpp, bëgguma ñàkk ñëpp. Waaye la ma ca xam, sama nit nga, danaa la ko wax ne la lii ak lii moo ci xew. Waaye doyatuma toog ci micro, diw mooy daan, diw mooy daan, ñii frustré wu parce que def nañ ay milliards ci gàllaaj, nga ñëw ne diw mooy daan. Boo am na loo xam ne sax boo ko xamee, Alaaji dégg, waroo ko wax. Waaye dama naan mbër mi gën a pare ci mystique moom mooy daan ci combat bi.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo yi nga xamante ni Cheikh Abdoulaye borom kurus gi waxtaan na ko tey, muy kilifa di borom xam-xam boo xamante ni xam-xamam Yàlla suñu borom moom moo ko jagleel, mais muy liggéey ci kurus lu am solo ba tax ñu tuddee ko Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi. Xam-xam bi Yàlla def ci moom, saa su nekk ñiy jëflante ak moom ñoo ngi ciy gis résultat. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammadu Rasulullah.